Salaamaaleykum gars yi, Assane Tech la. Tey dama leen di wan nan la ñuy yóbbee seen batterie 100% te même bu nekkoon 0%. Dañuy ñëw paramètre
Bés bu nekk ma dajeeg Jibril mu war bu raax jëri Muxtaar ba bés mu téema yaa ma war a xeex loolay lu baax ñaaw teef dunya waral sama xol di baax.
ba pare daa di ñëw fi la Plus de paramètres.
Nee na ma fàttali Lu baax yàlla lu bon seytaan naa sut léppay teewaat ak seen jëm waay bu nu foog yàlla day toog di seetaan.
Paramètres supplémentaires.
Nee na na nit ñi jàngaat Quraan ak xasida góor yàlla yi alaaxira bu nu foog ni kenn du taxaw lay aati bëgg raati ba ñu bind bakkaar ya teyaaba ñi gisaabi ci bépp saab ya baat bi di ma ne jigéen ñi roy si raab ya góor yi jiib ni arabi xaati mi bàyyi ne wala te doole xaati mi Ci loolu kii di noot kee ngir alalam ak darajaam Ngelaw bakkan la ci setu du setu sax darajam ba fa ki ba am njaboot ba pare dem ba fa ndax ay gëtam a ngi si keneen bu ratee kookit bàyyi mu safa di daagu si fooso foos ba dugg si fooso foos.
Nga ñëw fi ñu la bind option de développeur. Ba fa duggee nga recherche liñ naan mode démo mi ngi heure boo ko taalee sa batterie gis nga instant 92% moo nekk nii. Boo ko activé day nekk 100%. Heure boo ko fayee mu daal di dem. Merci. Tey vidéo bi lii kese la woon. Ok, ba beneen yoon. Merci.